Bonsoir chers internautes, merci de nous suivre et n'oubliez pas de vous abonner très massivement. Naples bloque le départ de Kalidou Koulibaly à Manchester City, ce qui profiterait au Paris Saint-Germain. Sacré dossier Kalidou Koulibaly, lu ne lañ ciy dégg, lu ne moo ciy xew, chaque jour nga dégg ci lu bees. En tout cas feuilleton la boo xamante ni si gudd na, yàgg na et puis bari na coow. Kalidou Koulibaly bokk na ci, mën nañ ni 3 ans yi nga xamante ne si ci leen génn, mën na nekk sax moom Kalidou Koulibaly joueur bi nga xamante ne si moom la turam gën a fës ci li nga xamante ne si mooy mercato bi, parce que club yu ko bëgg danoo bari trop trop trop. Mais ki nga xamante ne si mooy président Napoli di De Laurentiis, moom en tout cas bëggul Kalidou Koulibaly dem. En tout cas dafay traîner li ñi nga xamante ne si ñoom ñoo di yenn équipe yi, parce que équipe yëpp en tout cas mënuñoo bokkandoo bëgg benn joueur di ci daw ay ati ati at, ñoom ñëpp ñàkkandoo ko. Loolu ce qui veut dire joueur bi moom moo fa bëggut a jógee, wala ñi ko téye ñoom ñoo jàpp ba mu dëgër. Te ki nga xam mooy De Laurentiis jàpp na Kalidou Koulibaly ba mu dëgër këcc, parce que moom il sait très bien que ni moom dafa am ki nga xamante ni si moom pratiquement bokk na ci les meilleurs axes centraux du monde actuellement. Moom Kalidou Koulibaly, boo doon génnee ñetti meilleur axe central, Kalidou Koulibaly dafay nekk ci biir. Ñi nga xamante ne si nag ñoom ñoo di Manchester City, boo moytul dañuy abandonné li nga xamante ne si moom mooy yoonu Kalidou Koulibaly, parce que déjà ñoom City mosuñoo négocier ak De Laurentiis. Ñoom agent Kalidou Koulibaly la ñuy woo wax ak moom, nga xam mooy Ramadani. Ramadani moom mooy dem rendre compte waa Napoli, De Laurentiis en personne toog négocier ak moom. Mais De Laurentiis dafa bëgg en tout cas xaalis bu baree bari ci ki nga xam mooy Kalidou Koulibaly. City proposé nañ trois offres, mais trois offres yooyu ba tey dafa mel ni baabul waa Napoli. Ñoom nag Manchester City, d'après les dernières infos sur le dossier, ah, ñi nga xamante ne si ñoom ñooy presse italienne bi ak presse anglaise bi di ko génnee, dafa mel ni Manchester City ñoom dootuñu yokk seen loxo. 70 millions, 75 millions d'euros yi ñoom duñu ko romb. Te sax ñoom déjà ñoom Manchester City xam nañ ni waa Napoli dañ leen a tëjal bunt bi, parce que ñoom tourné nañ déjà ci li nga xamante ne si mooy la Liga espagnole di fa courtiser ay défenseurs. Kenn ki wax naa ko sànq, Jiménez la, José Giménez, le joueur uruguayen de 25 ans. Ñoom Manchester City déjà entré nañ en contact ak Atlético de Madrid pour jënd joueur boobu. Bu nag waa Napoli bloqué départ Kalidou Koulibaly sa Manchester City, ñi nga xam ñooy Paris Saint-Germain ñoom lay profiter, parce que xam nga Paris Saint-Germain ñoom danoo jaay seen axe. Léegi ñoom faaw ñu wut ku mën a remplacer Thiago Silva, le défenseur brésilien. Te ñoom nag xam nga ki nga xam mooy Leonardo di directeur sportif bu Paris Saint-Germain, moom mi ngi doon woo De Laurentiis di ko waxaat ay dossier Kalidou Koulibaly. Te xam ngeen Paris ñoom ñoo ci fayoon somme bi ëpp, parce que daaw ci été bi fayoon nañ ci 110 à 120 millions d'euros. Ñoom pare woon nañ pour génn ko, mais boobu Napoli moo bañoon jaay ko, comme ni mu def ñi nga xam ñooy Manchester City rek. Paris boobu nag mën na ñëwaat indi une folle offre boo xamante ni si ñii di Napoli, De Laurentiis comme moom xaalis la bëgg actuellement, vente aux enchères la ko bëgg a def. Bu Paris boo moytu, bu Paris génnee 80 millions, 90 wala sax Paris mën nañ dem ba 100 millions d'euros, parce que Paris ñëpp xam nañ leen, xam nañ club bu Qatar la, danoo bari xaalis. Bu fekkee bëgg nañ joueur, ñoom duñ babiner avec les moyens, dan ko ciy def. Donc ñi nga xamante ne si ñooy Napoli tëj nañ buntu Manchester City. Ñu xool nag fan la ñuy mujj ak dernier club bi nga xamante ne si moom la ñuy dégg ci dossier bi, muy Paris Saint-Germain. Ñu xool ñoom nan la ñuy mujjee ak ki nga xam mooy De Laurentiis, nan la ñuy mujjee ak ki nga xamante ne si aussi mooy Kalidou Koulibaly. Merci et continuez de vous abonner très massivement.